Dañu bëgg a tourner débat bi pour ñu fekk si leen ci seen wax ju diis jooju naan saaga nañu ak kii tontu kii fayu. Duñu tourner débat bi. Parrainage bi la ñu ni dañu ciy toppandoo, mais baaxul. Te ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu boobu yëpp décortiquer nañu, indi ay leeral ci lan moo tax baaxul. Cour de la justice bu CEDEAO nee na Sénégal jaaduwul, dindi leen ko. Coalition, les grandes coalitions yi bokk ak ñoom géewu politique bi nee nañu baaxul. Gis nga grande coalition ay Yewwi Askan Wi ay Gëm Sa Bopp ak ay kenn mënu leen a téye am ay liste, parce que am nañu nombre bu leen ko permettre. Donc bu ñuy wax, dañuy wax pour la démocratie, une démocratie saine, sérieuse, mais waxuñu pour ñoom duñu am parrainage bu doy bu leen tey dem ci élection. Yow ñi ngaa taxaw ni waa Yewwi du ñu am parrainage pour dem ci élection locale? Qui ose le dire au Sénégal? Ñi ngaa taxaw ni waa Gëm Sa Bopp duñu ko am ak yeneen coalition, waa Gox yu Bees, ak li ñu gagné ci ay conseil municipal, ak li ñuy activé ci jamono ji nga xam ne ñu ubbiwaat fichier électoral bi, ñu koy activé ci ay ndaw ci primo votant yi. Nga ose ni leen amoo leen ay affaire. Li ñu amoon ci présidentielle yi nga xam ne xet gi lay na Aminata Touré ni cëpp ci buntu Conseil constitutionnel pour ay duglu rek yooyu noonu, yooyu du am de. Dëkk bi xam nañu nombre votants yi, électeurs yi xam nañu ko, xam nañu ñu bindu, am nañu accès ci fichier bi. Mënuñoo tey, mais mënoo teye ci démocratie may na leen ñu dénoncer lépp loo xam ni seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon dañu ko dénoncer. Tey ci bëccëg dañu déglu ay constitutionnalistes ñu joxe seen avis ci parrainage bi, joxe seen avis ci position Yewwi Askan Wi ak Gëm Sa Bopp. Am na kenn koo xam ne expert juridique la, Ahmed Thiam, nee na bu fekkee Khalifa Sall day dina doon candidat, dina ko jaaxal parce que am na luy tâche ci soow mi. Mais loolu la yoon wax. Entre temps dinañu continuer ñafe politiquement nañu fexe ba Khalifa nekk candidat ci seen liste nationale. Mais li ma bëgg, li tax ma def ci ab tomb mooy wax leen ni ñun tàyyeeluñu ci laaj képp koo xam ne sa xam-xam màcc na jëm ci wàll boobu. Mais point bii tax ñu muy Aminata Touré di taxé opposition bi ay naafeq, hypocrite ci tubaab mooy naafeq ci wolof. Li tax mu leen di taxé ay naafeq, dafa bëgg a tourner débat bi. Mais kenn waxagu fi waxu naafeq.
Ndeye Dimet, ndax défendre parrainage bi dina yomb bu ñu gisee ni bi ñu ko appliqué woon bari na ay lajjiteef yu ñu ci nemmeeku yu mel ni doublon yeeg ñoom seen?
Bari na ay doublon xadi, muy ay manquement yoo xam ne nii dafa doyoon sëkk pour CEDEAO yëkkati li mu wax ne nañu dindi parrainage bi, parce que anam yi ñu koy defee baaxul. Te dama jàpp ne tey combat bi opposition bi di mën a soxalu jëm ci parrainage bi dafa gën a am doole ndax kàddu bi nga xam ne CEDEAO yëkkati na ko. Wax nga ko Xadi, am na ay doublon yoo xamante ne ni tey jii nii da ngay gis ñu joxoon ay directive ni képp koo xam ne gis nañu nga am ñaari doublon ci ay listes yu bari, yoon dina la daan. Te gisuma fii kenn koo xamante ne ni yoon daan na ko. Problème bi mooy Sénégal dafa amul dispositif fiable pour vérifier ay signature. Li ñu nekk di def mooy di vérifier ay données alphanumériques. Te wax dëgg Yàlla, parrainage bi ak ni ñu ko tëggee méngoowul ak loolu. Donc mu nekk ay problèmes yu bari yoo xam ne tey man dama jàpp ni war nañu mën a xool beneen système de filtre, parce que aussi dafay jaadu ñu yemale tamit parti yi, formation yi bari na, nañ ko filtrer. Mais anam bi ñu ko defee nii muy parrainage bi baaxul ndax CEDEAO àdduna wax ci. Te nag tey bu fekkente ni Sénégal respecté wul décision CEDEAO, loolu dina nekk acte bu grave boo xamante ne ni état bu Sénégal dina ko posé ci jamono joo xam ne ni Sénégal tey dafa nekk à la croisée des chemins. Président Macky Sall mooy le président en exercice de l'Union africaine. CEDEAO barki de mondial gis nañu blocus bi nga xam ni moom la imposé Mali, nga xam ni Sénégal daf ci ñàkk ay koppar yu takkoo takku, ay préjudice yoo xamante ne ni Sénégal mi ngi koy dund parce que décision CEDEAO lañ teg. Donc tey su fekkente ni parrainage bi itam gis nañu ni loolu lañ ci bëgg a def, dafay nekk loo xam ne nii xadi dafay doy waar. Te tey liste yooyu ñuy dénoncer naan dafa bari, mais va savoir liste yu ci bari boo jàngatee ba ci biir ñan ñoo leen di créer. Parti au pouvoir des fois mooy créer ay listes yoo xamante ne ni c'est pour semer la diversion. Te en plus tamit leneen luy wane ni tey jii parrainage bi dafa désavantagé lool bu baax a baax opposition bi mooy base de données bi. Ay questions yu bari mën nañ ko ci posé wu. Tey jii mën nañu utiliser li nga xamante ne ni tey jii mooy base de données, jël ay données jaamur dem ni ñoo ko parrainé. Boo xoolee Sénégal ñaata habitants la am? Plus de 17 millions. Fichier bi ñaata lañ? Ba pare léegi yow nga bëgg a fixer benn taux boo xamante ni rek nga samp ko ci 0,8 jàpp 0,5 jàpp 0,8 ci fichier général bi. Loolu xadi vraiment war nañ ko xoolaat.
Ndeye Dimet.